Teg ko ci ay loxo. Fépp safaan ba nekk itam, sa dàq jot na ko, donc dàq du ko gis, du ko dégg. Waxtu wi jotee itam, ni muy yeesalee passeport mooy jël ay tànkam toftal ko ci say tànk, di la roy ci ak taalibe, di la roy ci bëgg Sëñ Tuubaa, di la roy ci jaamu Yàlla, di la roy ci kennal kan mooy Sëñ Tuubaa. Waxtu jot noonu lay doxee ak njabootam. Loolu la waraloon mu ànd ak njabootam gépp itam ñëwaat tey jii ngir yeesalaat tànk yooyu. Kon daal Cheikh Amadou Mourtada moom Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Amadou Mountakha, sëriñ bi wax ne Cheikh Amadou Mourtada sa taalibe, sa xarit, sa soppe bi nga xam ne dala bëgg lool ba amul ci yow sago, te waxtu jotee itam yaa ngi koy wax lu tax muy gën a ñàkk ci yow sago ndax sa bëgg Sëñ Tuubaa. Moo ñëwoon tey rek indi ay tànk ziare, ànd ak njaboot bi, di ñaan suñu borom di dooley Sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu lu moom. Yàlla suñu borom yàggal la fi lool te wér, Yàlla nga sut sa maam yu tedd yi ay fan ci barke Xaadimu Mustafaa. Maa ngi dégg lu baax ci gàtt lu ci dënk rek suñu mat. Asalaamaaleykum.
Ok.